Ahmed Aïdara ak ñamu àndaloon, mu mel rek ni ki tey jii daanu ñibbi ci seen kër. Daan nañ ko un mois yoo xamante ni du ko tëdd, maanaam sursis lay doon, moom ak ñamu ñañu tegaloon doon loxo. Mu mel ni rek jamono ji Géejawaay ma nga tàng jër, askan wi yëpp génn nañu di jubilé, waaye tam kontaan, xam ne rek seen maire dana dellu ca këram. Daan nañ ko un mois yoo xamante ni du ko tëdd, moom ak ñamu àndal. Ni ki tey jii rek procureur dafa demandé woon ngir juge bi daal di koy tëj 6 weer yu muy tëdd, benn weer bi ba noppi daal di koy amende 50 000. Mu mel ni rek loolee lépp dàq nañ ko, tëj ko benn weer yoo xamante ni du ko tëdd, mook ñamu àndal. Lu soxal Mame Diarra Fam, Déthié Fall, ñoom ñaar ba tey seeni mbir ma ngay wëy ca tribunal bu Ndakaaru.